Kooru Serigne Ngagne ah.
Aca.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di lancer message di leen wax ni ngeen dugg YouTube, ngeen seetaan Kooru Serigne Ngagne. Da ngeen di tàppe Kooru Serigne Ngagne 2024 am déet.
Maa ko dugaloon.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, Kooru Serigne Ngagne 2024 ngay tàppee.
Waaw.
Ah, bu ko defee boo tàppee Ramadan Ngagne nag, leneen moo lay jox, mais boo tàppee Kooru Serigne Ngagne 2024 nga seetaan loo xam ne mosoo koo seetaan ci Mi ngi noonu, wane ko.
Xaaral wan leen logo bi. Moo gën a gaaw. Moo gën a pratique.
Daam logo.
Moo gën a neex pour ñu xàmmee ko.
En attendant nga ndey
Waaw.
Kooru Serigne Ngagne 2024.
Waaw, Kooru Serigne Ngagne 2024, ñi ko doon xaar daw leen. Ramadan baa ngi mel ni bëre ñànkatang ak soos. Artiste yaa ngi dëbb lu rëy ci biir Kooru Serigne Ngagne bi. Daw leen ngeen seetaan te abonné.
Moo ngi nii pour ñu ko xàmmee woon.
Waaw, tamit dëgg.
SNG.
G.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Waaw, dégg nga.
Kooru Serigne Ngagne, boo bëggee mu génn da ngay tàppee Kooru Serigne Ngagne.
Ndekete boo jàng.
Pas Ramadan de Serigne Ngagne.
Si.
Waaw.
Ndekete boo jàngul ànd ak jàng.
Voilà,
Kàddu bi mel na ni leer na.